Nag ñun ay élèves lañ, comme ni nga ko gisee déjà, on est tous des élèves ici.
Ñoo ngi wax président de la République mu dimbali ñu ci situation bi, mu xool lan la ci mën.
Di toog semaine ba mu jeex, semaine ba mu jeex, benn yoon nga si def cours wala ñaar, wala semaine boo xam ne doo def cours presque.
Un état responsable du foyer li nga xam ne mooy éducation.
Même chat yi, même chien yi, même va yi, même vient yi.
Nag ñun ay élèves lañ, comme ni nga ko gisee déjà, on est tous des élèves ici. Dañu nekk fii, nekk ci école, nekk ci système éducatif boo xamante ne en ce moment dafa nekk di am ay problèmes yu bëri. Ñun nag nekkuñu pour féetee kii moo am dëgg, kii moo am tort. Ñun ay élèves lañ te lépp lenn rek lañ bëgg mu nekk lan que ni comme tous les élèves du Sénégal, comme ñun nu ñu nekkee ay citoyens, ñun ñëpp ñu yem ay droits. Bëgguñu ñii di jàng, ñii di bañ a jàng, parce que que ce soit le privé que le public, ñëpp benn nguur moom la ñu am, mu nekk le président de la République. Tout ce que nous voulons nag moo nekk moom mu ñëw vraiment soutenir les élèves. Je ne dis pas que ni mu céder à ça ou bien ceci, mais qu'il règle le problème ba ñun ñëpp ñu yem. Parce que tey ñun ñu ngi nekk en grève, di suñu prof yi ñu ngi nekk di observer ay grève, ñun duñu jàng, alors que ni prof yi nga xamante ne la plupart des profs ñuy jàngale ci public yi ñoo jàngale waat ci privé yi. Ñoom ñu ngi leen di jox leen cours, ñoom ñu ngi nekk di composer en ce moment. Tey bu ñu révolté wul woon, parmi eux ñu ci bëri ñu ngi composé. Am na ñoo xam ne def nañ première ba nekk war a def deuxième composition. Ñun amuñu say évaluation, y a que certains élèves ñoo koy def.
La ñu nekk.
Ñun mënuñoo concevoir nekk ay élèves di prétendre def examen, war fee jógee di toog semaine ba mu jeex, semaine ba mu jeex, benn yoon nga si def cours wala ñaar, wala semaine boo xam ne doo def cours presque. Et pourtant suñu morom yi nekk si dans les écoles privées, ñoom ñoo ngi def composition, ñun ñoo ngi nii di def. Am na ñoo xam sax defaguñu premier devoir. Loolu c'est pas normal. Beneen affaire aussi, suñu professeurs yi nga xam ne ñoom ñooy grève, ñooy dem di jàngale waat encore si public yi, voilà.
Éducation nag, ñëpp gis nañ ne actuellement dafa am sooxe bu ci am. Depuis 2 weer a ngi nii, ñi ngi toll ci ay plan d'action, grève bu taratar, groupe yu bëri di joxe ay plan d'action. Nga xam ni G20 ak ñi ko séqal ci biir éducation ñi ngi lancé ay plan d'action. Naam, li ci enseignants yi doon naqarlu rek mooy féewaloo bi ci am. Am ñaari syndicat yu taxaw ne di def seeni plan d'action, G20 taxawee ne di def plan d'action. Peut-être sax des fois ku bokk ci G20, ku ci mel ni SADEF, di joxe plan d'action. Man mii tam def naa ko en tant que CUSEMS authentique, joxe sama plan d'action.
Lenn moo leen waroon interpeller fu mu nekk nii. Mooy réew mi taxaw na ci taxaw ba nga xam ne mooy taxaw bi gën a dangereux ci boppam. Parce que li ñuy wax ci ay politique de développement yëpp ak loo ci mën ci dégg, ah, jeexital ba mooy ñan ñoo ko war a porter. Ña ko war a porter mooy ndongo ya. Ndongo yee nañ koy porter mooy ñu jàngal leen, def ci ñoom yar, def ci ñoom xam-xam, ba sa projet de développement yooyu ñu mën la ko porter. Kon nag réew moo xam ne toute la jeunesse est entièrement dans la rue, ñooyal dañ ba école ubbee ba léegi mënuñ jàngandoo 2 semaines yu tax, loolu dañu war a taxaw ñëpp ñu ut solution boo xam ne moom lañ koy def, mu nekk une solution définitive.
Bi nga xam ne nag mooy aali kalat ji tey, mooy dafa am étude boo xam si nguuru président Macky Sall moo ko defoon. Bi mu ñëwee en 2012, moom Macky Sall daf ni ñi ngi jaay doole. Ñu ne ko ñun Macky Sall d'accorduñ ci, fekk muñ ci mu fekk ñu ci grève bu metti. Ñu ne ko d'accorduñ ci ni nii fay liggéeykatu nguur gi, parce que dafa am boddi compte. Macky Sall ni dina ko étudier, mu jël engagement ni dina ko étudier. Bi mu ko étudier ci benn cabinet bu tudd MGP Afrique moo ko étudier. Étude ba génne ay résultats, mu wone ni jàngalekat yi dañ leen a bodd ci ni ñuy fay liggéeykatu nguur gi, ñoom ak ñeneen ñu nekk ci biir fonction publique bi. Léegi nag ñu ni kon nguur gi jël na décision conformément ak recommandation yi nga xam ne si moom la cabinet boobu defoon ci bi mu defee étude bi, ni dana tiri lépp ni ñuy fayee liggéeykat nguur gi, ñu jaar la ko yoon, ku ci nekk li ci sa àq ak CLF ñu jox la ko. Loolu la engagement bi nekkoon. Président Macky Sall toog ak ñun, waxtaan ak ñun lu mat 2 at, benn grève amul. Engagement boobu mu jëloon, ñu nga déposé woon de rapport cabinet MGP ci table Macky Sall en décembre 2015. Boobaak léegi defu ci dara, yeeyu ci yàbbu ci. Léegi nag loolu nga xam ne moom moo am boobaak léegi, ñun fu ñu ko yëkkatee ni leen waa yéen Macky Sall, yow sa gouvernement, kañ ngeen di andi nag ci kaw table ji rapport boobu nga xam ne depuis 7 at ak ni ñu jox la ko, nga war a andi saafara ci li nga xam si mooy jafe-jafe yi ci am ci ni ñuy fayee liggéeykat nguur gi, nga xam ne séddale maam la, dañuy def lu leen neex.
Léegi Macky Sall nag, fu ñu koy waxee rek mu fenatal.
Enseignant, je suis syndiqué.
Et parents d'élèves surtout.
Waaw, et parents d'élèves, non seulement enseignant, parents d'élèves, syndiqué et tout. Mais quand même am na loo xam ne man sama xel moo ko mënta nangu, Khalifa. Mooy lan lañ lay wax? Mooy accord yi nga xam ne moom lañ signé woon te nga ne woon diir sàngam bu yegsee daañ ko saafara. Mais loolu, wax dëgg Yàlla, waruñ cee nekk di lam-laame. Ou bien da nga koy mën nga def ko, ou bien mënoo ko nga taxaw ne man fii la sama doole réew mi yëpp. Bu ko defee dina am, ni ma ko waxee sànq, un consensus fort, ñu xam ne lii moo fi nekk, mooy li nga xam ne moo nekk, parce que les enseignants, c'est des gens raisonnables.
Li ñuy revendiquer moom, franchement, c'est légitime, parce que xale bu njëkk, xale dañ ko daan génnee, mu kontaan ci loolu, dem këram tëdd nelaw. Mais xale yi dañ leen génnee depuis 2 mois, jànguñu normalement, amuñu note. Donc yeneen ñi nekk ci privé yi di jàng normalement, loolu aussi dafay metti ci xol. Donc je pense que autorités yi dinañu consciente ci loolu, régler problème bi le plus rapidement possible pour que xale yi mën a jàngiwaat aussi.
Gàcce mënta weesu ay réew moo xam ne ndaw yaa ngi ca mbedd ma naan ñun de dañoo bëgg a jàng te gisuñ ko ñu
Dëgg dëgg.